Di ñaan sunu Borom tabaaraka wa taala lépp lu ñu fi def rek mu nangu ko te bégal ca Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu mi nga xam ne mooy sunu sëriñ, di sunu kilifa, di sunu lépp. Ginnaaw bi itam xam ngeen ne ñi ngi doon waxtaane dundug yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba àggoon ci fi rañaan gi. Démb fi ñemoon mooy buntub rañaan gi. Li ñu seetlu nag mooy gàmm gi agsi na te lépp du fi xaj, dund gépp du xaj ci waxtaan yi. Moo tax xam naa ne lu weesu tey dañ ko dog foofu ba bisu gàmm gi, xam naa ñu waxtaanaat tuuti ci yonente bi ba ëllëg bu déwénee ñu tàmbalaat foofu bu soobee Yàlla. Tey nag ñi ngi woon ci buntub rañaan gi, waaye incha Allah dama ci jaaraale indiwaale melo yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak tuuti ci ay ak yéemeem ci ni ko Yàlla bindee alayhi salaatu wasalaam. Kuy wax nag yonente bi alayhi salaatu wasalaam faaw nga tudd ak yéeme. Ak yéeme nag bu dee ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu'jiza lañ koy wax. Mu'jiza mooy kiimtaan, mooy loo xam ne nit ñi miinuñu ko. Loolu nag bala ñu cee wax dana baax ñu def ab tàmbali bu gàtt ci ñiy jàngat dundu yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ñi nga xam ne ñooy jàng ak dundam di ko jàngat ak di waxtaane siiraam ak jaar-jaaram, nit ñu bari lañ, ay xeet lañ. Téereb imaamul Buxaari ak imaam Muslim yëpp fi ne boo leen boolee dindi mukarraraat yi matuñu 10,000, 10,000 ëpp ñu ko. Masalan boo génnee mukarraraat yi, xadis yi ci ne yëpp ëpp ñu 10,000. Te amoon na kuñ daa wax xaafis koo xam ne mokkal na 100,000 xadis. Masalan loolu da nga yëg ne kon ku bëgg ne ñaari téere yi rek xadis bu ci nekkul da nga am lu ma ci sukkandiku, xadis yu bari mi ngi lay raw. Ndax ñi tudd xaafis kenn xamu nuñ toll, te ku ci ne mokkaloon na 100,000 xadis ñu doog laa tudde xaafis. Am na ku ñu ñëw lu ñu daa tudde amirul muminina fil xadis, mooy ku mokkal 400,000 xadis. Te loolu lépp amoon na, nga xam ne kon xadis yi ëpp na li nekk ci Sayxul Buxaari ak Sayxu Muslim. Ñoom ñaar nag téere yu wér lañ, yu jullit ñëpp ànd lañ wax, lépp it wér na, lépp it dëppoon naa li nu ne. Kon buñ seetloo ñi bind ci gàmmu, dama koy lim bu gàtt ndax sëñ bi indi woon na lépp. Maanaam xufaas yooyu lay indi, nga xam ne ñëpp ci ay xam-xam, borom xam-xam yi xadis la. Xaafis Ibnu Daxiya, alxaafis bi nga xam ne moom la wax Ibnul Jazari, Samsu Diin Ibnul Jazari, nga xam ne mooy seyxul qura, ñi jàng maanaam qiraat, ilmul qiraat moo ci seen kilifa Ibnul Jazari. Alxaafizul Qastalaani, alxaafis Saxaawi ak alxaafis Ibnu Xajar al Asqalaani, moom dañ ko tuddee amirul muminina fil xadis. Ba tey am Izzuddin ibn Abdusalaam, dañ ko tuddee sultaanul ulama lañ ko tuddee ci jamonoom. Moom it moo indi sax léegi juróomi xaaj yi borom Darou Mouhty mi doon wax keroog, muy ne bidaa dafa xaaj juróomi xaaj. Am na bu dagan, am bu xaraam, am buñ sib, am bu war, am buñ sopp. Leeral na itam bu ci ne indi na cee tegtal. Moom sultaanul ulama dañ ko Izzuddin ibn Abdusalaam. Ak it xaafis bu mag bi ñuy wax al iraqi, maanaam Abdurrahim ibnul Xuseyn Zeynuddin al iraqi, xaafizul iraqi, kooku ñëpp xam nañ ko. Téere imaamul Xasali moo ko jëlaat, da nga am génne ahadis yi bu ne mu wax fam ne càmbaraat ko. Ibnu Kasir moo jamonoon teg Ibnu Taymiya, ñenn sax ab taalibeem la woon. Maanaam daana taalibeem mooy nii lii lañ jublu rek. Bu njëkk niñ daa jànge mooy kii jàngale day ñëw toog fi yorub téeram di jàngale, ñey ñëw ci jotaay ba déglu rek yooyu lay wax say taalibe. Noonu lañ daa jànge. Ibnu Kasir daa ñëw ci jotaay majlisub Ibnu Taymiya di déglu si ci moom, ndax Ibnu Taymiya ko féete woon mag ci li ma jàpp. Alxaafis Ibnu Rajab Alxanbali, Ibnu Nasiri Diin Dimasqi, alxaafizu Suyuti, Abdurahman bi ñuy wax Abu Saamata, alxaafizu Dayba'i, alxaafis Ibnu Xajar Alhaythami faqih la itam, alxaafis Assabti Almaliki, Abu Tayyib, Sirajuddin Albulqini, Cheikh Almu'taqid Almaghribi, alxaafizu Almaqdisi, Ibnul Jawzi. Ñu ñëpp maanaam mënoo wax ci xam-xam te tuddoo leen ñi may wax nii. Ñii mooy junni at yu njëkk ya ma waxoon. Ginnaaw bi sax ñu bari ñëw nañ, ku mel ne Mulla Ali al-Qaari ak Muhammad Nawawi al-Jaawi, Az-Zarqawi, Az-Zarqaani ak Zeyni Dahlaan ak ñeneen ñu bari bari, ba nga xam ne ñi nga xam ne ñi ngi dund léegi si. Ñooñu ñëpp maase nañ ci ne lii dara nekku ci, lu wér la, lu sax la, ku ko def da nga ci am yool bu rëy rëy rëy, ndax ak màggal la ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Kon nay gis ne kon Matu 100 at ci lañ tàmbalee sikk sàkk mbir yi yu bare bari yi may wax ni ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak ci mbirum gàmmoog yi gaañu baax ñiy def. Waxoon naa keroog bi sëñ bi itam loolu lay jeexale, mooy bi sëñ bi kii mooy ñi nga xam ne ñoo ci bind téere yu bari nga gis ñu naan day sikk gàmmu, ñu ci bari seen borom ñi ngi dund fi ne nii, te ñu ci bari sëñ Maam Cerno mii leen raw fuuf, ndax maanaam defub téere ak waxi arab yu jub tekkiwul xam-xam. Maanaam lislaam ay xam-xam la yu bari yoo xam ne moo ko composé. Du ceegee ne dégg arab rek tax na nga nekk borom xam-xam ci lislaam, du ceegee ni da nga mokkal alxuraan kese tax na nga nekk alxuraan nga nekk borom xam-xam ci lislaam, du ceegee ni itam mokkal téere xadis tax na nga nekk borom xam-xam ci lislaam. Lislaam ay xam-xam yu bari la yoo xam ni maanaam da nga koy xereñe doog ñu doog laa tuddee borom xam-xam, ba xam-xam di dund boobu loolu la daam. Kon ci gisaal am na beneen madrasa boo xam ne ñoom maanaam dundug yonente bi niñ koy jàngatee itam mën naa bàyyi xel, mooy ak màggal yonente bi itam amu ca, donte nga xam ne bokkuñu ak tubaab yi aw yoon, ndax gëm nañ ne yàlla am na, gëm nañ yonente bi, waaye seen mbir lu ci bari politique da caa lax ba lu bari bari ci màggal yonente bi génn ci. Moo amaan nag ñeneen ñoo xam nag ñooy nekk ca ngir ma ca yoon wa yonente bi alayhi salaatu wasalaam bëggoon, muy li ëpp ci jullit ñi, nga xam ne ci gàttal rek mooy lii nu ne Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu bàyyi woon ko fi, gaañu ko jiitu nekkoon ci. Gis naa ne ñi leen rax ci ñi koy sikk bëriwuñ, xam nga ne amuñu kii. Sëñ Tuubaa waxoon naa ci korgane mbir mu ne day seet la ci gën a jege yonente bi mu tànnal ko murid yi ne jàpp leen ci lii. Loolu boo seetloo te tekkiwul ne sax ña ci des lañ nekk wérut, waaye mbir mu ne day am tegtal yu gën a dëgër. Lu ci ne nag seet na ko ci pëstéef bu kawe. Sëñ Tuubaa doon ko bari pëstéef te yonente bi ñoroon ko. Waxoon naa dara wax ne kalaamuhu laa abtaxi bihi badal, maanaam waxi yonente bi du ma ko jënde jeneen wax. Moo tax lépp lu mu ne rek maanaam day wér, da koy wér ne lii yonente bi daana ko def. Dawul maslaa ci loo xam ni yonente bi digle na ko, dëgg dawu ci maslaa. Moo tax lépp lu mu ne man sikkuma ne loola maanaam dara gënu ko jege yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Lim daa wax ne nabiyuna al Mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in, moom yonente bi doon dàkk di ko wër ak lam bëgg ak lam bëgg ko ci ne. Moo tax lam tànn toujours boo ko seetloo, boo duggaate ci xam-xam bi téere yii nii, maanaam te duggee ko xam-xam bu wér ak mën a gëstu ak xàmmee delluwaay yi, di nga yëg ne lee mu ne dara gënu ko sax. Loolu rek laa bëggoon a indi. Kon moo tax gàmmu ak maanaam du jàngat siira yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ay xar baax ak mu'jizaatu yonente bi ci la bokk. Am na ñoo xam ne dañu koy bëgg a yemale ci alxuraan kese, fekk alxuraan ci la moo ca jiitu, waaye yeneen yu bare bari nga ca. Yooyu nag tey laa bëggoon nu jël ci yenn bu soobee yàlla, bu nu ko waxtu yu mayee. Mooy ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci misaal ab bindam, dinaay wax ne xam nga yeneen xar baax xam ngeen ko, alxuraan sax bëggoon naa ñu wutal ko benn bis, dama xamul ku koy def ci kilifa yi, waaye boo xam ne dañuy wane yéeme ak alxuraan ak yi mu waxoon bu yàgg, te fi ne nii scientifique yi découvrir ko, xam ne lay alxuraan waxoon noonu la demee, te booba 1400 at la ci ginnaaw. Loolu bëgg nañ ko wutal bis, wala bu fekkee ren faat na itam ñu def ko ëllëg. Mooy alxuraan mooy li gën a yéeme nag ci kaw suuf, waxi suñu borom la joo xam ni ba fi mu ne nii nit ñaa ngi ci yéemu. Laa tantahi ajaibuhu la yonte bi waxoon, maanaam ay kiimtaanam du jeex mukk. Waxtu ne scientifique dañuy découvrir mbir moo xam ne ndekete alxuraan waxoon na ko bu yàgg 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 yàgg, ñu di ko doog gis tey, te ba ko alxuraan di wax booba 1000 at la ak 400 ci ginnaaw. Loolu xëy na bisu gàmm gu fekkee xatul ñu dugal ko ca. Yonente bi itam defaat ne yeneen xar baax yu bari yoo xam ne xëy na sëñ bi yëpp wax na ko ci xasida yi. Maanaam gis ngeen, maanaam xasida goo jël rek, maanaam gis nga yonent sëñ bi lim na yéem ak yonente bi alayhi salaatu salaam ak ya nekk ci moom. Waaye ci misaal dama bëggoon nu xaw a dikkaat ci yonente bi ni ko yàlla binde, xaw koo teewluwaat, tax ku fi jóge xëy na mu mën a des sa xel ba boo dëkk ba fani gàmmu gi sa gàmmu, maanaam yonente bi des ci sa xel ak ci sa xol ak ci sa xalaat ba nga mën ko sax gént xëy na. Yàlla na ko yàlla taw feexal nun ñëpp, ndax gis ko moom yëmut ak dara. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam gis ko yëmut ak dara, ña ko gisoon it kawe nañ ñu dul ñoom. Gaa ñu baax ñit ku fi ñëw dana lijjanti ba teg ko bët, doo ko fee jóge. Ku ko gisit maanaam nit ñi ci boom yow sax da nga leen di doy. Gis nga sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba li Cheikh Ibrahima Diop Masari daa wax, da ko wax ne ko yow xadiisuka Lii ka'sun min alxamri mutribun wa dikruka sahdun fi lisaani mutayyabu wa wajhuka badrun ida majtalaytuhu tabarrada akbaadi lati tatalahabu. Loolu la si am da ko yow dama la mënatut a muñ, maanaam say wax mook sàngaraam yem ci xaw a yem ci man, damay tàggale ak sama sago. Loolu wax si Sëñ Tuubaa ne ko itam tudd sa tur wi rek, maanaam mi ngi mel ne xëbb lem woo xam ne nga ko teg sama làmmiñ wi, dara gënu ko neex ci man. Ne ko sa kanam gi itam fu ma ko ne jàkk rek sama xol bi nga xam day takk ngir mettitu bëgg day daal di sedd guy, fu ma la séenee sama xol sedd. Sëñ Tuubaa noonu la meloon. Da ko wax ne ko wala anta ajmalu min sini maari sama, maanaam yow yaa dàq di nga ma weer wi ab xar kanam. Loolu la ko daa wax. Ak wax yoo xam ni Cheikh Ibrahima Diop Masari gis nga am nañu ko daa yedd ci loolu, moom daa feeñal li mag ñi daa dund ci sëñ bi. Maanaam sëñ bi nag waxtu ci mujjam xam ngeen daa jàkkaarloog yonente bi, leeru yonente bi di wàcc ci moom, mujj nag kanam gi li waaj wax yaziduka wajhuhu xusnan ida ma zidtahu nazaran. Yonente bi foo ko gën a xoole yow sa kanam di gën a leer, dalay defal copie ci kanam gi, dalay soppi sa kanam, mujj nag kanam gi leer yonente bi moo ko fees. Sëñ Tuubaa nag waxtu wu ne nag li gënoon yéeme ci Sëñ Tuubaa mooy waxtu wu ne daa jàkkaarloog moom, gis yonente bi ci lu ay nelaw. Loolu lu wér la, lu sax ci lislaam la. Yonente bi moo ne ku ko gisoon, ku gis ci nelaw, mi ngi ci Sahihul Buxaari bi, di nga ko gis te yowmal xiyaam moom jullit ñëpp ko fi maase gis, ku gis ci nelaw, ku gisul nelaw. Moo tax Jalaaluddin Suyuti saxal ci téeréem bi mu tudd ne bi mu tudd ngir layal loolu, saxal ne ay xadis yu bari ak tegtal yu bari indi na ko ca, wane ne li ci yonente bi jublu mooy fii nga koy gisee bala ngaa faatu. Am na ñoo xam ne nag bala bu ñu nee bay waaj a faatu foofu lañ koy gisee. Am ñoo xam ne Yàlla dina taw feexal bala ñoo faatu diir bu yàgg ñu mën ko fi gis. Cheikh Bamba Yàlla da ko taw feexaloon waxtu wu ne muy janloo sang ba alayhi salaatu wasalaam. Moo tax nag nit ñi it amuñu woon ci moom sago. Bu ma toppee loolu day gudd, moo tax ma bëgg nu ñëw ci melo yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam Yàlla da ko defal li ñuy wax hayba. Hayba mooy maanaam ku ko gis rek maanaam da nga koy daal di wekk. Seydina Ali radiyallahu anhu la wax man raahu badihatan haabahu, maanaam képp ku ko foo ko ne jàkk rek, loo ko yab-yab boo ñëwee ba ne ko jàkk da nga koy wegaat, da nga koy joxaatub cër, da ngay yëg ne yow mosoo gis lu mel nii. Am na bis mu ñëw ci benn bërëb, benn jigéen séen ko rek tàmbale lox ba nar a daanu. Yonent bi ne ko bay looy def ni man doomi benn jigéen laa bu doon lekk fii ay seel ci Makka, duma kenn, ngir woyofal boppam alayhi salaatu wasalaam. Waaye Yàlla ko defaloon ak wegu. Subulul rashaad, subulul huda wa rashaad, li ma wax téere yi, téere siira itam boo bëggee liir xam dundug yonent bi, gis naa ne dellu ci delluwaay yooyu moo baax. Subulul huda wa rashaad téere bu mag la, ëpp na yaakaar naa 10 mujallad ak nangam. Ki ko def nee na 300 téere yi siira la liir tuxale ci ay mbir indi fi. Daa mel ne sax lam liir moom mat na 1000 téere, waaye 300 téere la tuxale indi ci téere wa subulul huda wa rashaad. Ku ko def mi ngi tudd alxaafizu saami. Alxaafizu saami ku ñu xam la, mooy Yusufu Saalixi Assaami. Leeral na ca ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam li mu wax ne utiya Yusufu satral xusni, mooy Seydina Yusuf Yàlla da ko joxoon xaajub taar, xaajub taar Yàlla da ko defoon ci kanamam ga. Xadis boobu Ahmad, Seydina Imaam Ahmad génn na ko ak Abu Saybata ak Ibnu Abi Ya'la ak Ibnu Asakir ak ñu bare bari, jële ko Seydina Anas, mu wax ne yonente bi moo ne Seydina Yusuf Yàlla da ko joxoon xaajub taar, maanaam xaaj bu ab taar bu doon 10 ci misaal, juróom ya la Yàlla dénkoon Seydina Yusuf. Gis nga Yusufa keroog ba mu génnee ne tëll rek jigéen ñi, falammaa ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna, maanaam paaka lañ yor di dagg seen yaram yi te yëguñu ne ñu ngi dagg yar seen loxo yi ñoom jigéen ñi, ngir kanam gu rafet gi ñu seen, muy kanamu Seydina Yusuf. Maanaam taaram foofu la àggoon, mooy bañ ko gisee ne gis nga seen paaka lañ yor di dagg seen loxo te yëguñu ne ñu ngi dagg seen loxo, yëguñu mettit bi ngir lañ jàkkalool. Moo lay xamal taar boobu sëñ bi kenn xamut kon nu mu war a mel. La ci yéeme itam mooy am na ci jigéen joo xam ni dara dalu ko, muy imraatu al aziz, moom dëggut loxoom te dëkk naa moom bi set mu di ko gisit. Masalan day di nga xamee nit ñi am na ñoo xam ni mbir mu tuuti leen di daaneel, am ñoo xam ni moom géej yëpp màndiwu leen. Li ma doon wax démb ci Cheikh Ahmadou Bamba, Ci radiyallahu anhu wa ardaahu, ci bayit woowu zamitu wajiitul baxra, dama ko bañ a baamuwaat waaye mën naa ko baamuwaat ndax duñ ci doyal mukk. Moom li wax ne man damaa dikk ci géej gi, maanaam ànd ku mar géej gi. Boo gisee loolu dina ko wax lu bari bari ci biir xasida yi, waaye dangay gis ne moom li ko màndal moo bariwut. Maanaam léeg-léeg mu ne saqaanii bi kësil qawmi, maanaam ab kaas jox na ma ko ci. Waaye léeg-léeg nga dégg mu ne ku oosu ko tasqiini, maanaam ay kaas yu bari nga may joxandoo. Léeg-léeg mu ne ko wa anniya rayyaanun bi asfa, maanaam màndi naa sax waaye teewul fajjir yanaa bi amaayil xëy bi fii xalat yi, maanaam gasal ma ci ab teen ci sama xol bi. Nga xam ne mujj moom ci moom di géej goo xam ni moom la naaru gànnaar boobu Cheikh Mouhamad wuldu Cheikhul Maalum Albusaati, ab qaadir la, defoon bayit yu rafet, wax ko ne ko wa illa fan najaibu fii taab ilayka, wa illa fan najaibu fii taab xadima alladi xalla bi xullatihi kaab alawtal wara kaaban wa xajjuuka kaabatan wa min kulli waadin yansiluuna wa min xadab qataatu ilayka albaxra walbaxru anta hu wa qaatiu baxrin naxwa baxrin min alajab. Wax nu yéemu ta kawe mooy man dama laa wut si. Dafa wax ne sax noonu ñi jógee Murtani, saa ñu takkee suñ gileem yi wut si Seex Ahmadu Bamba, gileem yi dañuy sawar ndongo dox. Boo jëmee beneen bërëb nag dañuy tayal, duñ dem. Wa ilayka wa illa fan najaibu fii taab yow xadima alladi xalla bi xullatihi kaab mi nga ko xalawtal wara kaaban wa xajjuka kaabatan, maanaam nit ñi da nga leen a sut, sa tànk daa teg ci seen kaw, da nga sa tànk daa nekk ne ñu leen seen, moo tax ñoom ñëpp nag ñu wut si la di la acc mel na yaay kaaba gi. Wa min kulli waadin yansiluuna wa min xadab qataatu ilayka albaxra wal baxru anta hu wa qaatiu baxrin naxwa baxrin min ajab. Mooy man maa ngi lay wut si jaar ci géej gi fa, te waaye li gën a yeewu mooy géej gi mooy yow, maanaam géej gi ma jaar di la seet si yow la. Te li gën a yeewu mooy nit ku jaar ci géej di wuti même géej gi, loolu kenn mësu ko dégg. Waaye dangay gis ne sëñ bi kon dafa mujjoon am ci yonte bi loo xam ne itam kawe na njort. Lii nuy wax it ak ëppal nekku ci, lépp lu ko kawe sax noonu lañ ci xam ko su néew la ca dese ko ëpp. Te loolu la Yàlla dogal, jaam bu nekk la la Yàlla may. Yaxtasu bi rahmatihi man yashaaw, Yàlla daa am mbir yoo xam ne bu koy joxe yoonu kenn da ci du ne. Yaxtasu bi rahmatihi man yashaaw, man yashaaw mooy ku ko neex mu defal loolu lu ko neex te yoonu kenn nekku ci. Lahum ma yashaa'una inda rabbihim dalika jazaa'ul muhsinina, maanaam jaamam ñi dafa wax ne ñoom lu leen neex mu defal leen ko. Lahum ma yashaa'una inda rabbihim dalika jazaa'ul muhsinina li yukaffira allahu anhum aswa alladi amilu, luñ def ci lu loo xam ne du noona ab safaan bàkkaar wala yooyu ma jéggal leen ko. Lu leen waaye defit luñ def waaye it ma feex ba waajooju jéggal leen wala mu fay ko. Wa yajziyahum ajrahum bi ahsani alladi kaanu ya'maluun, luñ defit benn ma fula leen ko ay téeméer téeméer. Alaysa allahu bi kaafin abdahu wa yuxawifunaka billadina min dunihi. Masalan gaa ñi dee xupp naa sirk yëpp dañuy wax rek sëñ, waaye mënuñoo dox sa diggante ak sa borom. Masalan Yàlla daa am ay jaam yoo xam ne leen tànn fonk leen. Kon loolu lañ waxee rek li ñu waxee ci Seex Ahmadu Bamba, maa ngi ci jéglu fekkee am na lu ma ci wax loo xam ni du noona. Waaye li ma doon wax mooy subulu rashad boobu, huda wa rashad bu alxaafizu saami boobu, boo ci demee di nga gis ne moom wax na ne xadis bi ñu wax ne bi su yonte bi alayhi salaatu salaam wax ne Yuusufa dañ ko jox xaajub taar, nee na boobu al imaamul Munayyir ak Zarkashi yëpp, imaam Zarkashi ak ñu bare bari wax nañ ne xaajub taar boobu xaaju taaru yonente bi lañ jox Yuusufa alayhi salaam. Maanaam satrul xusni mooy léppi taar yonente bi alayhi salaatu salaam lañ ko jox, xaaj ba nag xaaju yonente bi nag lañ jox Seydina Yuusuf. Loolu li koy dëgëral mooy beneen xadis bi nga xam ne moom la imaamu Tirmisi nettali ak Daara Qutni jële ko ci Qataada ak Anas ibnu Malik radiyallahu anhuma, wax ne ma baata allahu nabiyan illa xasana al wajhi, ma baata allahu nabiyan illa xasana al wajhi xasana sawti wa kaana nabiyukum ahsanuhum wajhan wa sawtan. Mooy yonte bi moo ne Yàlla, maanaam wala bokk saxaabi yi boobu moo wax ne ñi Yàlla ñoon ñëpp seen kanam day rafet, te ki ci dàq kanam mooy yonte bi alayhi salaatu wasalaam. Kon da nga ci yéege ne Yuusufa alayhi salaam yonte bi ko dàq kanam. Kon xaaju taaru bi yonente bi lañ jox Seydina Yuusuf. Te gis nga Yuusufa ni nit ñi doon def ci moom. Seydina Muhammad nag Yàlla da ko jox taaru ba pare boole koog ak màggaay jalaal ak hayba, man ak wegu goo xam ne moo tax nit ñi duñ fitnawu ci moom bay dagg seen loxo comme ni ñu doon def ci Seydina Yuusuf.
Moo tax kanamug yonente bi alayhi salaatu wasalaam dara dara melut ni moom. Sëriñ bu mag bi Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu wax na ba tey: wajhu nabiyyi dil mazaaya al afyadi axjala shamsan muxjilan badra yadi. Maanaam kanam nga nee na maanaam moo gën a taaru fuufi ndolle jant bi ngay seen, maanaam moo këpp leer. Loolu sëñ bi wax, maanaam gàcceel na itam weeru 14 fan. Kon yonte bi kanam gi da ngay yëg ne ñi ko misaal ñëpp yi wax nañ ci taarub kanam boo xam ni bu leer la. Kanam gi itam li ci nekkoon mooy kanam gu leer la woon, bayaaduhu musharrabun bi xumratin, maanaam weexutoon tàll waaye weexaay boo xam dafa jaxasoo ak xonqaay la. Am na itam ay fepp-fepp yi ñuul. Loolu mooy asmaru li sëñ bi wax. Loolu ñi nettali xadis mi ngi ci subul rasal bu am na ci ñoo xam nañ ko melale ne am na sumra. Sumra mooy fepp fepp yi ñuul yu rax ci biir, nga xam ne maanaam weexut tàll, xonqut coy, ñuulut itam. Yëpp nag couleur yëpp lañ ko booleel rek mu nekk benn xeetu couleur boo xam ne kenn mësu ko gis. Jëbi nii dafa leeroon naññi ba daa génne leer gi, leer daa feeñ. Sayyidatuna Aïsa radiyallahu anha mas na ci nas puso lu xoromu, maanaam doon nas puso ci lëndëm gi, lamp bi fay sondel bi fi mu koy xoolee ne yonent bi génn, da nga am xar kanam bi indaale leer goo xam ne keroog ca la fore puso bi ba nas ko. Loolu lu yéem la. Loolu itam mbooleem nettalikati xadis yëpp nettali nañ ko. Dama ci bañ a kii, loolu waxoon naa ko sax ca koor ga, indi woon naa itam yaakaar naa fa mu tegu wala boog lu mel noonu. Ba tey soxna Aysa radiyallahu anhu, waaw, loolu Ibnu Asakir moo ko nettali. Li ma wax léegi Ibnu Asakir moo ko nettali, di mu xaafis bu mag bu ñu xam. Ba tey itam soxna Aysa mas naa benn bis nee na yonent bi xam nga doon ko bari aw ñaq. Benn bis nee na soxna Aysa xool di ko xool, ñaq wi di rot, mel na ñaq wi dafa def ay feppi leer yu ànd di toq suuf si. Nee na ma ne ko jàkk, mel ne ko jaaxle ni mu jekkee xool ma ne waaw, loo may xoole, looy xoole ni? Ma ne ko man damaa gis sa ñaq wi ànd ak leer di toq ci suuf. Ne ko yow de bu la waykat ba gisoon, ki ñuy wax Abu Hil al-Hudhali, waykat al-Hudhali boobu bu la gisoon dana xam ne yow yaa gën a yey ci ca wayam ya. Abu Kabir al-Hudhali bu la gisoon dana xam ne yow yaa ci gën a yey. Moo mu ne ko Abu Kabir al-Hudhali lan la waxoon? Mu ne ko dana woon: ida nazarta ila asirati wajhihi baraqat ka barqil aaridil mutahallili. Maanaam kanam la goo xam ni day mel ne luy melxat boole kooku leer. Noonu la ko misaal. Masalan kanam yonent bi alayhi salaam jëbal dañuy wax dafa leer naññ ba pare da ànd ak leer goo xam ni maanaam wuute naag maanaam xar kanam yëpp. Ndax ci guddi gi ñu bare bare dañ daa gis muy leeral bër bi yim ni ne. Loolu lu yéemu la ci ak dundam. Da nga xam ne kooku ab bindam kon ba tey wuute na ak bind yu bare bare bare. Loolu bari na ci ay xadis yu ci rot, dama koy tënk rek. Xam ngeen ne Jaabir ibnu Samurata loolu la nettali, nee na am na guddi may yonente bi toog, may xool xar kanam bi di xool weer wi, waaye xar kanam yonente bi moo gën a neex ci man, gën a leer ci man weer weene. Jaabir ibnu Samurata nekk noonu itam maanaam bakkan bi ni ko sëñ bi doon misaale keroog rek, bakkan bi dafa xawoon a jóg waaye aggut nag ci rëy ba ëpp. Mooy irniinuhu du chamami la Cheikh Bamba wax, maanaam bakkanam dafa xaw a jóg tuuti, tuutiwut, bakkan yu tuuti tàpp ndaar defu noonu, dafa xawoon a jóg waaye aggut nag ci rëy ba ëpp ba doon bakkan tubaab yi nga xam ne day gudd gudd. Nekk noonu lex bi ka anna ma dahabi fi xaddihi l muhadabi, maanaam lex bi dafa moom dafa gënoon a xonq yeneen bërëb bi kanam, lex bi dafa gënoon a xonq. Kanam gi nag dafa xawoon a kuppandalu, wajhu mudawwaru, dafa xawoon a kuppandalu. Nekk noonu xar lex bi dafa moom dafa gënoon a xonq yeneen bërëb bi kanam gi. Kawar ga nag dafa wàccoon bari lool, daa wàcc léeg-léeg ba suuf, da ko daa takk nag li ci ëpp. Nekk noonu itam gimiñ gi dafa yemoon, maanaam yaatuwut ba ëpp waaye woo gàttut ba tuutut ba ëpp. Bu ñu wax ñi koy misaal, bu ñu wax naan guddi gi dafa gimiñ gi dafa xaw a yaatu, li ñu ci jublu mooy loolu waxin la, kinaaya la ci fasaxatu lisaan wa balaxatuhu.
Loolu la nettalikat yi, maanaam borom xam-xam yi wax. Kon nee noonu bi ko noonu bëtam yi, bët yi itam dafa xawoon a yaatu ba pare weex tàll, li ci weex ni dafa weexoon tàll, la cay ñuul nag dafa ñuul kukku moom. Ba pare mu am ay sidit yoo xam ne yu sew la ci biir yu xonq. Nekk noonu lii nga xam ne moo nekkoon ay yéenam dafa guddoon nii ba pare, da nga am kupp ndalu nii, wàccoon ba bëgg a laal ak ñaar yi, maanaam nii la defoon, dafa gënoon a jegante ba nga xam ne day waaj ñaari dañuy ñaari yéen yi nii dañu mel luy laalante. Ba pare dafa mel ni ak xala, loolu lañ ko maanaam dafa kupp ndalu nii ba pare sew nag, ba pare xaw a gudd, maanaam xef yi dafa gudd. Alayhi salaatu wasalaam. Nekk noonu it xam ngeen ne bëti yonente bi alayhi salaatu wasalaam li mu daa gis ak noonu li ñuy gis bokkut. Yonente bi daana toog fii ne uridat alayya al jannatu fi ardi hada al xaayiti, masalan ci jàkka ji mu ne fii ci sama kanam fii nii gis naa fi àjjana. Keroog bi nga xamee ne rañaan na ba ñëw, waa Màkka bañ ko weddee dana toog leen, waa Màkka dañ ne ko yow nee nga dem nga baytul muqaddas, mooy fële ca Palestine, te yow foofu mosoo faa tukki moom. Léegi leeral nu dëkk ba demee, nun mos nañ faa dem, leeral nu dëkk ba demee ak koñ yaag marché baag yooyu fu mu taxawee. Yonent bi nee na ma nar ci am ak jaaxle, waaye nee na Jibril damaa indil dëkk ba tegal ma ko nii mel na télé, man leen wax naan fii boo fi jaaree am na kii, am na nangam, leeral leen dëkk ba yëpp ba ñëpp ne daal noonu la dëkk ba demee. Nga xam ne kon fi mu toog ci biir nit ñi daa gis yeneen mbir yoo xam ni maanaam ñaareel bi itam yaraa waraa awa amaam, loolu ñëpp net lañ ko, nettalikat xadis yëpp. Mooy mas naa taxaw, loolu am na boo xam ne ci ajuma la ko wax, mooy moom da leen daa wax ci njëlbeen bi ñu doog a farataal julli, mooy defar leen seenu julli sama ginnaaw, ndax man ni may gisee li sama kanam laay gisee la ca ginnaaw. Maanaam bët yooyu kenn mësu koo gis, bët yoo xam ni nga boo xoolee fii teewul lu nekk ca ginnaaw nga gis ko. Mas naa sëlmal ne diw yow ni ngay rukkooyee seetlu ko, loolu dara gënu ko yéeme. Nekk noonu it guddi bu lëndëmee këriis du teemu gis, yooyu bët it xoromu na. Masalan bu lëndëmee këriis ba kenn gisut, nun fi ne bu làmp yëpp fayoon fi ne kenn du gis sa morom, wala boog man li ma saa bopp la xam. Waaye moom ni mu daa gisee ci bëccëg noonu la daa gisee ci guddi, donte lu ñu làmp. Waaw, nekk noonu it loolu it xawoon nañ ci mën a leeral ne lu mën a am na. Yonent bi alayhi salaatu salaam moo wax ne jaamam ñii rek, jaam yàlla yi, ku ci góorgóorlu yàlla fa ida ahbabtuhu kuntu basarahu alladi yubsiru bi, yow mujj nekk say bët moom sunu borom tabaraka wa taala. Ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nuurillahi, la yonent bi wax. Maanaam ab mu'min nee na na nga moytu am xelam ak ñawam, ndax ci leerug sunu borom lay xam, lay xoole, te moo tax day gis yeneen yu bare bari, yooyu nëbb yu bare bari da koy xam. Ab mu'min rek la wax de. Kon nag yonent bi alayhi salaam mi nga xam ne mooy sangu mu'minoon yi, kooku waxi noppi. Kon nekk noonu itam ay bëñam dafa amoon ak sorante, li ñuy wax sàkkar yàlla moom la amoon, li ñuy wax sàkkar yàlla moom la amoon. Nekk noonu itam léppam daal noonu la demoon alayhi salaatu wassalaam. Gémmiñam gu tedd googe itam waxoon naa léegi ne lu yem la woon, agut ci rëy bu ëpp, agut ci tuuti bu ëpp it, waaye la ca daa génne moo xam lu mu mën a doon rek saafara la. Ci gàttal xam ngeen ne Sayyidina Aliyu, Imaam Buxaari nett na ko, Imaam Muslim ñëpp, maanaam Xaybar, xareb Xaybar moom la jox drapeau bi, raaya bi. Waaye ba mu koy wax dafa wax ne suba dinaa jox raaya bi koo xam ni yàlla da ko bëgg akub yonenteem, moom it mu bëgg yàlla akub yonenteem. Saxaaba yépp ne guddi googu dañoo fanaan mébét, kenn ku ne bëgg a doon sa bopp, bëgg a doon moom. Waaw, keroog yaakaar na Seydina Omar wala am na ci kenn ci saxaaba yu mag yi koo xam ne nee na keroog rek laa bëgg a laa bëgg ak pal, keroog laa ma sa yëg ne bëgg naa ak pal, ndax loolu daal bëgg naa ko doon. Nee na nag ca bañ xëy soo mu woolu Seydina Ali, ñu ne ko Ali de moom bët yaa metti, daa wànnen te bët ya mënta gis sax nag. Mu ne na ñëw rek. Bi mu ñëwee yonent bi da koo tifli ci bëtam yi, mu daal di wér pelek, mel ne mësta wànnen.
Mu jox ko raaya bi ne ko demal ànd ak ñoom xare ji. Loolu am na ay yoon. Seydina Aboubacar Siddiq bi nga xamee ne ñu ngi gàddaay, xam nga Seydina Aboubacar da ko jiitu ci xunt mi, sakk bunt yëpp ak pax yi, pax yu sew sewaan yi. Maanaam ñoom li ma waxoon dem, ñoom ay borom pëstéef lañu woon. Seydina Aboubacar bi mu ñëwee ba agsi ci xunt mi, daa jiitu yonte bi ci biir, simmi mbubam dagg ko, sakk di nga am pax yi ci nekkoon. Fekk nag fàtte na menn pax moo xam ne sëkku ko. Bi yonte bi duggee alayhi salaatu salaam, fekk yonte bi guddi ga ko jiitu xëy na daa xawoon a sonn, ay taxu ko ca noppal bu am solo. Moo tax keroog yonte bi sonn, bi mu duggee rek nes tuut daa tàmbalee nelaw, teg boppam ci luppub Seydina Ali, Seydina Aboubacar. Seydina Aboubacar fi mu toogee ni yonte bi teg boppam ci ab tànkam, mu seenum pax daal cee teg tànk ba bañ dara génne fa. Ndekete pax mi jaan moo ci ne, jaan ji coof tànk bi, mu muñ ko ndax bëggut a yëngatu sang bi di yeewu alayhi salaatu wasalaam. Nee na jaan ji cofaat tànk bi ba mbir ma mette ba mett nag, ronqooñ gi tuuru dal ci leexub Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na Seydina Muhammad daal di yeewu ne ko waaw lii lu mu doon? Mu ne ko nag jaan ji dama ko fàtte woon a sakk fii, moo xaw a lor. Waaye yonent bi da ko tifle rek, dégg nga, maanaam tànk bi wér prek, jaan ji wàcc, matt matt bi jaan bi wàcc. Parce que da ngay gis ne kooku kon la génn ci gémmiñ ga ci li ñu tuddee ay lor ci nun itam lu yéeme la woon. Lu bare bari ci ay teen yu nekk biir Arabie Saoudite ak biir ak Yaman ak feneen ak feneen, yoo xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam dañ doon ànd di xeexi wala yooyu. Loolu bari na xadis yu bari moo ci rot. Imaam Ahmad, Ibnu Maaja, al Bayhaqi, Abu Nuaym nett lañ ci ay xadis yu bari bari, kenn xamu nu mu toll ci xadis. Mooy ay teen yoo xam ni dañuy dem ba àgg fa, ñu mos ko ne ko teen bi de ndox mi daa saf sapp xorom, mooy leen indil ma ci ab kopp, maanaam nañ ma ci indil tuuti. Ñu jox ko mu gàllaxndiku ci gémmiñ gi rek daal di ko ci yàbbi, teen bi sa maanaam xorom si dañ, mu ñu segg xorom si, maanaam mu daal di nekk ndox mu neex moo xam ne kenn du mës a gis ndox moomu. Loolu bari na loolu ci ay teen yoo xam ne ba léegi si ña nga fa biir Arabie Saoudite ak ci biir réew yu bare bari. Mi ngoog ak yu bare bari yoo xam ne xam naa mel na ne waxtu wi lee mu jot. Mooy aw ñaqam, waxoon naa ko boobe noonu, ñaq yonente bi alayhi salaatu salaam lu yéemu la. Ba ñaq bi Seydina Anas nee na, maanaam Anas ibnu Malik nga xam ne moom mooy taalibeem boobu nga xam ne yaayam moo ko jébbaloon, Ummu Salim moo nekkoon yaay Seydina Anas ibnu Malik radiyallahu anhum. Ne Ummu Salim moom yonent bi dafa daa dem léeg-léeg ci bërëb boobu di fa noppalu bëccëg gi, waaye yonent bi daa bari woon a ñaq. Bu ma saa ñëw day ñaq tooy xib ba ñaq wi taa ci bërëb bi mu ne. Waaye Ummu Salim danaa ñëw wut ab musuwaar teg ko ci ba mu naan ñaq wi, mu di ko siitalaat ci ab kopp. Waa dëkk bi boobu dañ fa daa daje di ko ñaan ñaq woowu ngir dañ koy jaxaseeg seen parfum yi ñu am, ndax da koy neexal, maanaam day neexal parfum yi. Maanaam ñaq yonent bi moo gënoon a neex, moo gën a neex parfum misk lañ wax. Maanaam loolu la Anas ibnu Malik wax ci imaamul Buxaari, Muslim, Ahmad, Tirmisi, ñoo ñëpp nettal nañ ko. Mooy kaana araquhu atyaba tibi maa chamamtu riixan qattu aw araqan qattu atyaba min riixi wa araqi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wala chamamtu miskan wala itran atyaba min riixi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ay riwaayaat yu bare bari. Loolu lu ci yéeme la woon ci yonente bi alayhi salaam, mooy ñaq wi daa bàyyi ko ci moom. Loolu buñ ko toppoon dana bari lool. Am na ku ñu Xubayb ibnu Asaf, ci saxaaba yi la bokkoon, ku yéeme la moom it. Yaakaar naa xaswatu Uhud la. Moom da doon xare ni, xam nga ay jeesi lañ doon xare, dóorante ni, ñu mujj dóor ko jeesi ci loxo bi ba loxo bi dagg. Xam na jeesi ji daa foor ba nga xam ne mujj na deru yaram wi rek moo téye loxo bi. Nga xam ne moom ci moom am na net yoo xam ne da ko bëggoon a dagg sax ngir mu bañ koo lëkkal, maanaam jéem koo dagg-dagg mu xaw a të. Mu dem ci yonte bi wax ko ko, yonte bi tefli ko daal di koy boolewaat, mu mel ne dañ ko monté waat dara boobu la gën la wér pelek. Nga xam ne ca la dem ray waaje ko doon ja ko daggoon. Ginnaaw bi tam mu takkaat doomi waaje soxna.
Lu yéemu la, lu yéemu yéemu la. Loolu itam lépp maa ngi delluwaay yi. Mi ngoog imaamul Bayhaqi moo ko nettali ci fi ad-Dalaa'il, ak imaam Ahmad nettali na ko itam. Mi ngoog Xubayb lañ ko wax Ibnu Asaaf, ak yeneen nettali yu bare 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 bare. Lu gën a yéemu itam mooy Sayyiduna Xasan di ab sëtam, doomi soxna Fatima radiyallahu anhum jamian, dañ ko mas a bàyyi ak yonente bi lañ wax. Boobu xale bu ndaw la buy nàmp. Yonente bi xool gisut waa seen waa kër, soxna Fatima nekk fa, ñu bàyyi ko muy xale bi te mi ngi jooy, te xam na ne xiif lay jooy, mu sexal ko aw làmmiñam muy nàmp ci làmmiñ bi. Ci loolu kenn mosu ko dégg, nga xam ne daa nàmp ba suur bàyyi jooyee. Lu gën a yéemu itam mooy maanaam loxo bi yonente bi, xam nga xareb Xudaybiya, sul Xudaybiya, loolu sax du xare, waaye sul Xudaybiya ba ñu dañoo doon bëggoon aji, ñu aaye leen. Xudaybiya fañ defoon sulxu ba mooy accord ya, foofa ba ñuy dem ñoom mat nañ 1500 nit. Loolu mi ngi ci sixa yëpp, Buxaari, Muslim, ñëpp nettali nañ ko. Waaw, xadis la boo xam ne ñëpp ci dëppoo, xadis bi ñëpp dëppoo mooy ginnaaw alxuraan loolu dara gënu ko wér. Maanaam su boobu sulhu Xudaybiya boobu, maa la ci yéeme mooy dañoo def foofu ñu tolloon, dañoo mujj ndox jeex, amuñu ndox ñoom arab armée bi, yonte bi ak ñi mu àndoon bëggoon a aji. Yàlla dogal nag waa maanaam saxaaba yi ñëw ne ko kat sëñ bi ndox mi jeex na te fii teen amu fi te ñu ngi ci àll bi. Mu ne leen lan ngeen yor ci ndox, ku fi yor dara ci ndox na ko indi. Ñu xool ay siitaat, kenn ku ne mbuus gi nga yoroon benn toq ñaar, dajale ko ba muy ab góox wala ñaari góox lu xaw a jege, mu def ko ci benn bool dugal ca loxo ba. Ñu seen ndox mi di génne ci xarante baaraam yi. Mu leen kaay leen tànk, gaa yi ñëw tànk duy seeni siwo, ñi duy seeni baag, ñi duy seeni kii, ba ñëpp feesal, ñi naan, ñi jàpp, ñi def li ñu daa def lépp. Loolu mooy wan fajaral maa un namir min yadi di takarrumi la Seex Ahmadu Bamba. Loolu lu yéemu la, sëñ Seex Ahmadu Bamba itam ni mu doonoon yonente bi itam loolu lépp daa feeñ ci moom. Loolu foofu lay jeexale ndax waxtu wi jeex na. Mooy ci njaareem gi Seex Sidi Ahmad wala ismu téere bi mu def tuddee ko almaqulaatu fil xaadisaat, wax na ca ne ci mas na maanaam moom daa mel ne sax na mu waxee da wax ne ku wér kum xam nettali na ko. Sidi Ahmad wala ismu téere bi Seex Ahmadu Bamba la woon. Mauritanie gee bari na fa ñoo xam ne mooy seen sëriñ ba léegi. Docteur Mouhamadou Wuld Ahmad Misk mi ñuy wax ab taalibe ma. Sidi Ahmad wala ismu nett na ci téere boobu ne maanaam ab jataay la boo xam ne sëñ bi xam nga dara bu masaa julli ci jàkka ji léeg-léeg mu jàngalu alxuraan, waaye léeg-léeg mu jàng xasida itam. Bis boo xam ne dañ doon jàng xasida, ki doon jàng di jàng jës bu te sëñ bi xam ngeen bu masaa di jàng xasida fi ne du nangu kenn wax, bëgg ñëpp ne cel di déglu xasida yi. Maanaam jataay bi kenn ñëpp ne na celaw. Loolu nag da ko daa diglu moom ba mu yóbbu ko ci xaal bu kawe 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 léeg-léeg. Bis boobu nag Sidi Ahmad Wuld mu nee na moom moo ko nett ci téere boobu, nee na sëñ bi daa toog di waaj jàng jës bu ba àgg ci wan fajaral maa un namir min yadi si takkaru bi takkaru mi di net li xew-xew bi amoon ci yonte ba ci loxo ba ba ndox may génn ci moom. Ñu jekkee gi seen fii sëñ bi ne ndox mi génn ci loxom, nga xam ne bërëb bi dafa taa ba sëñ bi sax jéem na ko laq dugal ci loxo yi, waaye ndox mi mëne su ko laq, dafa saawaan dugg ci gaa yi. Ñu xam ne nee na yuux yi tàmbali ndeysaan bari ker ku bari kersa yooyu bëgg ci woon feeñal dara. Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu. Wax ji du jeex te wóor na ma man neex na ci man mi koy wax, xam naa neex na ci xol yëpp, waaye foofu la waxtu wi yem. Noo ngi ñaan incha allah yàlla defal nu tawfeex, ëllëgee nu mën ko àggale. Suba sëñ Ahmadou moom sëñ Basiru mooy waxtaan, indil ñu ay bind ci dundu Cheikh Abdoul Khoudous mi nga xam ne moom la ñu waajal bis biñ koy defal fii. Bu ko dee dibeer itam dañuy noppalu bu soobee Yàlla. Bisu gàmm ga nag dañ defaat beneen waxtu comme nii rek, xam naa ku fekk mu fekke ko bu soobee Yàlla, benn waxtu 9h 10h bu soobee Yàlla bi ñu ko def nii. Noo ngi ñaan Yàlla defal nu tawfeex, defal nu xéewal ci lépp luñ ci wax mu néew a bari, Yàlla na ko Yàlla def njariñ, tasaare ko ci mboolem bokki taaliba yépp. Maa ngi jéglu bu baax. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi.
ملكت بربي مخجل الموج واليم بمدح الذي أنسى أذى الفلك كالخمي. مرامي وحاجاتي لربي توجهت بحمد وشكر وهو لي كان بالسقم.
مرادي كوني عبد ربي خديم من أقاتب بالسور والحب ساعصمي. مساياك يا كلي لدى الكل قد جلات، ولكنها جلت عن السعر والنسم. مقامات خير الخلق عن خير ربه مقيبة فلتقرأ سورة النجم. محمد المختار لا خلق مثله، عليه سلام من له الأمر كالحكم. محمد المعروف ماء ومانه، وبالعس مخصوص مسون عن الوسم. مجيب مجاب مرتدى محلك حدا، مبيح ومبهوس إلى الحرب والحمي. مضيء جلاحنا دجانا محلل، مليح ومعصوم من الناس والوهم. مدينة حلم مرتجا منة لنا، جريء ومنج من سنوب ومن سلم. محى الله عني بالنبي كل فاسد، وسرت به عبدا خديما بلا قم. من الله رب الحرس أبخي صلاته بتسليمي للمصطفى المخجل اليمي. من الله رب الحرس أبخي صلاته بتسليمي للمصطفى المخجل اليمي.